Waaw Boucar, maa ngi lay fay. Salaamaaleykum mbooloo mi fi nekk yëpp, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa turu ak sa sant, di nuyu képp ku fi teew, di leen jéglu ci tardement bi fi am ak yëpp. Bon, di wax ne kontaan naa ci ndaje bi tey, di sant Yàlla bu baax nag ci xéwal yi muy wàcce instant yi nii, di sant bu baax, di sant aussi suma ñaari waajur bu baax, di ndokkeel Sénégal yëpp, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Waaw, tey kontaan bu baax ci bésu tey bi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant staff bi fi nekk nii. Daouda mu ngi nii toog, Elas mu ngi nii toog, David mu ngi nii toog. Boo ko tuddee tudd Eric Favre rek, lépp mot na quoi. May sant aussi président écrit bi, mu ngi nii toog, Papa Thioune mu ngi nii toog, suma entraîneur Sénégal fii mu ngi nii toog, muy Mohamed, ma koy nuyu, di nuyu madame Kébé ak képp kuy entraîné ci salle bi fii, di nuyu aussi Super Titi aussi. Waaw, bu loolu weesoo, di nuyu suma champion yi nekk fii, muy Ndiaye Tine carrière, Ablaye Ndiaye Robert. Waaw, di nuyu aussi mbër yi Bawol yëpp daal, di wax ne bégg naa ci ñoom. Ku ci am combat, yal na nga gagné, ku amul combat, yal na la ko Yàlla maye. Mooy suma rak yi tey, boo limee ci ñoom rek problème day am quoi. Wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam ak ndam rek laa leen yéenee. Di nuyu aussi président Elimane. Waaw, moom boo ko tuddee, maanaam fan si club yëpp tudd nga leen quoi. Kon président, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga tegal ma ko ci loxo ñëpp quoi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant ñëpp daal, di rafetlu jeetaay bi. Masek aussi maa ngi lay nuyu, Socé Mané. Waaw, suma coach su entraîneur Mbaye Ndewaan, Ablaye Gueye, Ibra Diagne, nga xam ne bu xale yi entraîné fee ñoo leen di taxawu, ñoom Socé Mané ak suma frère yëpp ak supporter yëpp. Képp kuy bëggee Tapha Tine, maa ngi lay nuyu. Képp ku naan yàlla na Tapha Tine daan, maa ngi lay nuyu. Ñi may ñaanal te xaw ma leen, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, parce que ñaan dafa yaatu, dafa am ñoo mën a toogal, am ñoo mënta toogal. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ibakan, maa ngi lay nuyu. Yow, bu ma la nuyoo, jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga nuyul ma journaliste bi nekk yaa ko Boucar, daanaka mot na quoi. Yow suñu doyen nga, comme ni nga ko waxee, suñu carrière fii la la fekk. Waaw, diiraa ñuy dawal vélo ba Yàlla suturaal ñu, ñu xaw a am tuuti oto, lépp sa kanam la quoi. Comme ni nga ko waxee lépp léegi nii, noonu la demee. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu aussi mondu lam yëpp. Waaw, bon, di leen déglu. Bon, après ñu dem ci question yi. Voilà, loolu la quoi, oui.
La question.
Mais comment organiser ça? Ma ne comment organiser ça?
La question nag tey qui brûle tous les lèvres mooy tey pourquoi le choix tey Tapha Tine def point de presse, faut pas que mu def open presse comme ni ko tey say supporters bëggee. Tey gis la nga ñëw sumeeku, entraîné, def sato, vraiment def ko physique, saafonteeg ñoom. Lan moo sabab tey Tapha
Nuyu ñii su may jigéen lañ. Caanaar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Bawol yëpp ak waa Réfane. Fa lañ juddoo aussi, ñëw Dakar fii, waa Medina dalal ñu. Ñu yaroo entour Ñaacoke, Robës, Fass, Gueule Tapée, Colobane bi. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa zone bi ñu ne muy Ouest Foire aussi, maam fi sees aussi, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo, suma koñ, waa Rufisque ñëpp, di nuyu aussi ñu mbokki lébu yi, séeréer si, bàyyiwuñu kenn. Comme ni ma koy waxee, képp ku naan kàmmee futum na, ñu ngi lay nuyu, di leen wax ne combat bi seen combat la. Maa ngi nuyu suñu mbokki joolaa yi, soosé bay nunkee, xam nga.
Modou Khoule.
Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu tonton Modou Khoule Tengeej aussi, voilà.
Lu sabab lii?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga loo gis lu ne cant la quoi, ak la mu tombeel. Waaw, lii nii la ko Yàlla boge, nii la amee. Mbiru suñu borom la deme na ni dañ koy sant Yàlla. Tapha Tine staff la yor, di am ñu muy déglu, du moom kenn mooy jël ay décision boppam quoi. Écrit la ñu nekk, mbooloo lañ. Tey ñoom lii la ñu décidé, point de presse, loolu la ñu def. Tey bu ñu doon open presse la, guddi guddi damay jóg topp seen ginnaaw def loolu. Kon lii la Yàlla dogal tey, nañ ko nangoo ne xam ne lii la Yàlla dogal, open point de presse lañ def, voilà.
Staff bi dafa am lu ñuy tiit, dafa am lu ñuy ragal, ba tax tey nanguwuñu jël ay seen initiative Organiser li nga xamante ni moo di open press, parce que am ñu jàpp ne dañuy tiit bu ñu invité leen ak yu demee noonu, moo tax ñu ne tey dañuy def point de presse.
Non, fii Sénégal la. Fii loo bëgg a xam balaa ngoon a jot dañ koy xam. Boo ŋaaŋee ci wax balaa ngaa daaneel xam nañu fa nga jëm. Fii Sénégal la quoi. Tapha Tine du ànd ak kuy tiit wala kuy ragal. Ñoom xam nañu ma, dama leen koy wax. Ñoom seen bopp, ñoom ñii képp képp, voilà, képp ku ma ciy waxal, ñoom xam nañ ma bu baax. Ñi may waxat téléphone boog wala ñuy sensé audio, dama ne leen man ci làmbu làmb bu ma nit jéem moytuloo dara, bu ma doomu aadama jéem ne lii la wala lee la. Déjà comme ni ko Abakan waxee, bu ñu amut expérience ci lam same, bu ñu yóbboo ñu dem Refane, yàllaa ngi taw nii, suuf sa yaatu na, ñu dem béy noppal nit ñi quoi.
Doyen.
Ouais.
Waaw, man sama première question si Tapha Tine. Tapha Tine, lan nga mën a rassurer ce public ci combat importance bi nga jëm le 21 juillet? Est-ce que Tapha Tine bii lépp lu ñuy xaar ci moom tey mot na?
Iba, lamb moom lamb la rek, mënul weesu lamb. Xëy na nag niveau yi day oppante quoi, mais combat bu ne def naa ko fii ci Sénégal. Combat bu nekk yow lépp teewee nga ko. Sama combat ak Balla Gaye, dégg la, combat la, combat bu mag la, combat bu rëy la, mais nag mënul rëy rëy ba dépasser suma combat contre Eumeu Sène wala contre Bombardier. Lam la nag, c'est des champions bu mag a mag, ma nangul ko ko te ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si kawam, mais mënul weesu làmb. Ak lu la waaye mën di wax, combat la, combat bu ma respecté, bu ma jox cër, combat bu ma bëgg, te ñii ma àndat di liggéeyal xam nañu lool. Kii chaque 4 heures du matin la may yee Abidjan, booy yi may àndat.
Est-ce que tey ndax da ngay ñëw bëre confiance?
Ah ok, waay maa ngi dégg muy tudd ñoom Sallo Mbaye Diouf. Donc ñooñu semaine bi yëpp ñu ngi woon suma entraînement ak ñoom Ili Soukay ñëw di jàpp ci, xam nga, comme ay techniciens lañu te yàgg na ma leen a déglu, yàgg nañu ma entraîné, yàgg nañu ma wax lu baax, defal lii, ma def lii, am ci résultat, ma koy rafetlu. Comme Bawol léegi am na lépp, la res mooy xale yi nañ leen gën di déglu rek. Bu ñu leen di déglu, yaakaar naa ay ndam rek lañ ciy jële quoi. Te man Tapha Tine su may grand frère lañ, dama leen doon supporter. Yàlla dogal ñoom ñu arrêté seen carrière, ñëw di assister su may entraînement, bokk suma staff, di ma digal may def, Yàlla di ma may ndam. Kon maa ngi leen di remercier ci côté boobu quoi, vraiment.
Donc beneen question bi moom mooy que Balla Gaye xaw na yàpp mba Bawol, daan na la fa, mu daan Maam Góor, mu daan Mbaye Diouf. Est-ce que bii yoon Bawol pare na pour won Balla Gaye que jeex na?
Non, boo ko jàppee noonu rek da ngay juum quoi. Man ñaata nit laa daan géejuwaay? Man sama carrière boo xool géejuwaay la, ñi ma daan ñëpp daanaka foofu lañ nekk. Loolu c'est pas argument quoi.
Beneen question moom mooy Tapha Tine, mënee nga plaqué lool, daan nga fi ay champion ci placard, mais gis nañu aussi adversaire yi bëre dañ la daan ci placard te nga mënee lool. Balla Gaye daan na la ci placard, même Ama Baldé mën nañ jàpp ci placard la la daanee. Est-ce que bii yoon bu Balla indee placard, Tapha Tine am na lu mu indi ba loolu dina ko réussir?
Non, xam nga làmb moom boo ciy ne da ngay indi lépp teg rek quoi. Da ngay indi bëree, indi xeex. Mais waa ji comme que nee nañu bëre la mëne, dama koy fekk si bëre bi. Comme ñaare ku mu xeexal gars yi dañu koy indi ay problème. Léegi damay dem jaxasoo moom, bëreek moom quoi, incha Allah waaye.
Mais Tapha Tine, combat bi nii nit ñi dañ xaarandi xeex, xaarandi bagarre, xaarandi raak, nga andi fi gartombe, andi fi saakaande. Mais Tapha Tine lan la, ban slogan bu bees la war a andi ba nit ñi xam ne kii tey bu arbitre sifflé dina dagg jénge yi attaqué Balla Gaye, xeex ak moom?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, Tapha Tine moom xam nga façon slogan bu ne indi na ko fi.
Waaw.
Yaakaar naa loolu
Staff bi rek.
Lépp la mën.
Loolu ay yëfam la quoi. Bon, comme ni ñu koy waxee rek, staff laa am. Làmb dafa am lu mu laaj. Tey ci ring bi waa ji mënul xam ci première seconde yi man li ma indi, même moom mënul xam lan laa indi, man mënumaa xam lu mu indi quoi. Il faut ñu laalante something, ku ne xam lan la quoi. Te lambit noonu lay demee.
Mais yow lan nga nar a andi, yow lan nga nar a andi concret?
Non, li may indi Boucar du ma la ko wax, sama yëfi bopp la quoi.
Ah.
Yee.
Doo andi gartombe, doo andi saakaande?
Non, yooyu yëpp su may slogan la. Damay indi gartombe nappaaje, xam nga, gartombe takk ci rib, ak beneen bi may indi génne woon Côte d'Ivoire, nan la tuddatee?
Takk si. Bi mu jëlee Côte d'Ivoire.
Yaa ngi bëree combat bi nga xamante ni àdduna yëpp nee nañ yow yaay favori.
Adduna yëpp, ñun ñëpp nangu nañu combat bi yaay favori. Moom sa adversaire bi nangul la ko ndax dynamique bi ngeen nekkee. Est-ce que favori boobu noonu gis na ci sa kaw wala oyof na sa kaw?
Moom laa wax bu yàggul ci presse bi, man gëmuma ay affaire de favori yu kenn xamul, parce que tout le temps gars yi da ngeen di gis favori day am, outsider bi ñëw def différence tout le temps. Comprendre nga, lamb la, lamb laay def.